Nag dañuy daal di waxee li nga xam ne moo di actualité. Actualité bi nag, yow gënuma la ko xam, ndax yaakaar naa depuis des mois Kounkandé mu ngi doon wax naan day xar géej gi. Xale yeeg tuut tànk yeeg mag ñeeg ñëpp di ko coowloo ba démb mu xam ne nag Ali Karaj bi jege si na, mu daal di reporté. Mu juraat polémique. Sénégalais ne ñii dañ ko war a tëj, ñii ne dañ ko war a rey, ñii ne dañ ko war a génne réew mi. Yow en tant que citoyen sénégalais, lan nga wax ci cas boobu?
Man de, ñi fiy def ay jàmm rek yooyu di taxawal l'islam, ñoom lay njëkk a wax. Ndax bu doon du tunka, xaw ma nu mu tudd sax, Kounkandé, bu doon beneen nit ku ñuul ku dëkk Sénégal la moo ko defoon, ah, dañuy ñëw indil ko ay problème, ñu ne waru ko def parce que mu ngi xas diine bi. Te ñun ñii di ay jullit, ñun ñoo njëkk xas diine bi, parce que mënoo nekk jullit gis nit muy na day xar géej gi. Xar géej gi kenn da cee mën dara ko dul Serigne Touba. Serigne Touba rek ci mën dara, ndax la mu defoon su dëggloo ne loolu même xiraama bu ndaw bu génnee. Gis nga Sénégal, nañ bàyyi naafeq yi, naafeq baaxul, parce que nit ki benn su demee ci ay plateau ñu koy fayal ay lamp di ko jox pouvoir, te loolu kenn ku ne xam na ko. Fay lamp man mi sax mën naa ko, du dara, du dëgg. Mais ñun dañu lijjantewul suñu borom, ndax mbindeef buy dox mu ne day taxaw xar géej gi fii ba si nit yi dox, loolu ku ko wax sax war nga xam loolu yéen wul maanaa. Mais ñi ko may pouvoir di ko may muy communiquer di wax, ñoo njëkk a weddi suñu borom. Te tey bu doon kenn moo ko defoon fii, ñu ne ko lii yaa ngi dëgg. Ñu ngi fii taxaw dañuy xeex ay góor jigéen, dañuy xeex leneen, di xeex ay jàkk, ko wax yonent bi ñu dal sa kaw. Mais géej bi Yàlla moo ko moom, Yàlla moom moom suuf si. Kon ku ko laal, laal nga jullit yi. Kooku dañ ko war a tëj ba damm caabi bi, parce que la muy def loo dégguwul. Gis nañu fii ay féticheur di jàpp ay doom ay nit di leen rey, di def lu leen neex. Ëllëg nit yi ñoo leen sagal ba ëllëg ñu def ci réew mi loo xam ne waruñu ko def. Barki dem ñu gis benn jigéen féticheur moo ko rey, du dëgg. Féticheur taxaw fi mun day xar géej, Sénégal yëpp maam di ko jox pouvoir. Kon tey kuy xas diine bi kenn waru ko wax dara, parce que Kounkandé def na lu ko neex, lëmbe na fi, benn kilifa jógul mu ne da koy jéem a def. Loolu lu ëpp la. Loolu moo tax man mosuma ko jàppee dara te mosuma ko gëm, ndax xam naa, gëm naa Yàlla, te mosuma gis mbindeef boo xamante ne ku Yàlla mayul doo yonent doo dara nga ne ngay xar géej gi. Loolu mos tam di Serigne Touba jaar na ci géej gi def lu nekk, du dëgg. Waaye kenn ku nekk ak kéemaanam. Nañu respecté l'islam bi, respecté sunu nitu diine yi. Ñun si am nañu Serigne Touba, am Seydi Hadji Malick, am Baye Niass, ah, am Boukounta Ndiassane, am kii xal Laayeen yi, am nañ ñu baax. Kon ñun am nañu ay repères yoo xamante ne waruñu dem seet nit koo xam ne borki démb mu ngi nekkoon fii ci saayir, tey mu nekk mboogu ma ne benn image. Ndéem Yàlla nag mooy soob nit ci lu ko neex. Mën nga gis fii kuy naan sàngar di tëdd ci suuf, fekk mën na tukkal àdduna, parce que Yàlla mooy def noonu nit, Yàlla moom jaam yëpp. Mais dama gis ne daal loolu man mosuma ko jox pouvoir, te ba mu amee tamit aw ma surprise, ndax mosuma xalaat ne géeju Yàlla bi moom bindeef boo xam day lekk ceeb ak jën mën na ko xar moom.
Ci biir loolu nag mu mel ni féticheurs yi jamono ji, bu njëkk ba dañ daan faj, mais léegi fajatuñu, dañuy rey, rawatina ñu rey bi sax, comme li Kounkandé def di daal di wax yenn yoo xam ne kenn nawloowu leen, kenn dégluwutu leen. Léegi yow ban solution nga am ci féticheurs yooyu nga xam ne jamono ji fajatuñu, ñii dañuy rey, ñii ñu ngi def naka sudul noonu?
Waaw, man daal li may wax rek mooy ñu dellu ci sunu mag ñu baax ñi rek. Man de bi ma amee Serigne Touba laa lijjantiwul dara, lépp lu mu am doy na ma sëkk. Su dul loolu sama waajur bii doy na ma ci lépp, du dëgg. Féticheurs yi xamuñu dara, la ñu xamul, ci télé lay waxee, xamuñ dara. Am na ñu xam lu ëpp loolu ba pare toog ci, dañu waxante dëgg. Mais dañuy jël loolu dek ko dek. Sénégal dañoo bëgg mbumbaay ko, dañoo bëgg actualité, dañu bëgg te duñu lijjee. Ñun am na lu ñu tal lu dul xar géej. Feebar baa ngi ni di rey ay doomu aadama, di rey sunu nitu diine yi xam ne ñoom ñooy ay bànqaas ci biir réew mi. Ñi am doole yëpp, am maqaam, am pouvoir ci dëkk bi, feebar baa ngi leen di yóbbu. Waxuñu wax boobu ñu naan waxu xar géej gi. Man ñooñu mosuma leen jox pouvoir te duma leen ko jox, ndax ku am Serigne Touba, am Seydi Hadji Malick, am nit ñu baax ñi, am nga repère. Tey lépp looy sàkku, boo demee si jumaa yi Serigne Touba boo ko ñaanee mu defal la ko. Soo demee Tivaouane boo ko ñaanee mu defal la ko. Soo demee ci xalif général boo la ñëpp ñu fa nekk, boo ñaanee nga am ko. Mais ñii lan la ñu xam? Suñu amoon ñu resté seen dëkk. Nañu féticheurs yi nañ bàyyi ñu ñuy jox ay pouvoir. Ñu ngi rey ay nit, lijjanti wuñu loolu, ñu naan dañu xar géej gi, nangul leen ko. Suba keneen tëb day def leneen, te loolu dañ ko war a dàq suñu réew, parce que suñu doom yi dañoo bëgg ëllëg ñu tekki, dañuy bëgg ñu gis ay kii yoo xamante ne. Mais Sénégal kéemaan la daal.